Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba bu baax, di sant Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool, mook njaboot gi yépp. Di jël sunu nuyoo di ko jox Serigne Moustapha Assouburi, di Serigne Seex ci jataay bii, pàkk bii di pàkkub Serigne Seex. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal baayam ba Serigne Ahmadul Mokhtar ak magam ja Serigne Abdul Rahman ak rakkam yi mu àndal, Serigne Omar, Serigne Ousmane, Serigne Khadim ak Serigne Dan ak soxna Ndey, ñoom soxna Daba ñi àndal ñépp, Serigne Khadim doomam Serigne Seex ak kilifa yi ñu àndal. Su ma tuddee sëñ Gàdd rek, tudd naa mbooloo mi yépp, mu yóbbaale leen. Di santaat bu baax nag ci teew gi ngeen fi teew. Macha Allah, am nañ ci mbégte mu rëy rëy rëy. Ñu dolli di ci santaat Yàlla bu baax nag. Yaatal ngeen liggéey bi, xamal nañu lu bareet nag, ndax jàppan nañ ni lii moom dootul yomb, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Di rafetlu taxawaay bi bu baax nag, sagal ngeen ñu ci biir ak ci biti. Kon ñu ngi sant bu baax sëriñ bi, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan suñu borom mu defal leen jàmmi yaram ju ànd ak jàmmi xol ak jàmmi xel ci barke Cheikhul Khadim. Di sant waa section Ngaye yépp nag. Olof yi dañuy wax ne ku ñeme dañu laa déey. Peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca wagg ya. Kon ñoom la, lépp mbooloo mi la, mu néew mu bari, yéene jiñ koy defee, donte doole ji nekku fi, moo lay xamal ni bu ñu amal la ne nit def ko. Sant naa mbooleem daayira yi fi teew yépp. Xëy na mën naa koo lim ndax waxtu wi gàtt na lool, waaye su ma waxee loolu ñoom ñépp xam nañ. Daayira Ndëkku teew na fi ci njiital Serigne Cheikh Mbacke Ndoy. Daayira Kuure Ngaay, Serigne Khadim Mbaw. Daayira Daaru Kanji, Serigne Modou Kanji. Daayira Touba Nder, Serigne Ibrahima Diop. Daayira Ngay Ngay Assane di ndongal yi di wax ak yéen. Daayira Sewelka, Serigne Ablaye Ndiaye mi ngi fi, moo leen fi teewal. Daayira Càmbeen, Serigne Malick Samb. Ak daayira wilaya femme yi nekk ci biir, soxna ci leen jiite di soxna tuuti, daa am ngànt moo ko tee teew ci jataay bi. Mi ngi sant ñëpp moom tam, wax dëgg Yàlla, sant na waa wilaya femme bu baax ci taxawaay bi. Waaye daal sëriñ bi, ñu lay xamal ni mbooloo maa ngi nii di ñu am pëseef, ñu bëgg liggéey bi, jeex ci tàkk nag. Te it ci lañ fas yéenee seyal sunu lépp. Moom la ñuy ñaan sunu borom, te Yàlla nañ ko Yàlla defal ci liggéeyu sëriñ Seex bi. Te giñ mën na maa waat ci Yàlla ni boo ci ñaanee loolu dina antu, ndax xam nañ ci dara. Day am loolu du ma ko ñemee wax nag, ñu jéggal ma, dama ko dul ñemee wax, waaye ñoom xam nañ, man xam naa, ndax daaw jéeg bañ fa dajee la ma waroon a wax lépp mënuma ko woon a wax ndax xol bu fees, te ba tey jugul ci man. Waaye tey nag dinaa téye sama bopp ngir bëgg a wax rek li ma bëgg a wax lépp. Waaye daal sant naa mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax, muy guddi muy bëccëg, saa su ne dañuy woote fii, waaye kenn du des. Te ñi ci gën a jege bokk naa ci, te dinaa daw 10 kilomètres door a dem fi ma dëkk. Ñii dëkk Sewel, Càmbeen ba Jogo, Ay kilomètres yu bari la ñuy daw, ay 40 kilomètres dañ koy daw di wuy si fii. Su ngoonee ñu toppaat timis gi dem ñibbi. Loolu ku ne xam na ni bu leen jaral woon duñ ko def. Kon war nañ leen a sant bu baax. Te suñ borom daa dogal nag ñooñu ñoo cëpp pësee fit nag. Daa koy wax ci kanam mbooloo mi, sëriñ bi dégg ko. Ñi gën a sori, soo fi wootee réunion ñoo fi jiitu. Kon sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Di soññ sama bopp rek, di soññaan mbooloo mi bu baax ci liggéey bi. Ñoo ko gisandoo, amul tànki ginnaaw, tànki kanam laam. Bërigo ci mbaltal nag, ginnaaw boo tegee sa loxo mu dox, soo tegul mu dox, bay boo nga gunge ko ci teg baaraamam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi nu bokkal jitaay bi, ci njiitu Sëriñ Moustapha ak njabootam gi mu teewal di ay rakkam ak i doomam. Bëgg a yëkkati ay kàddu tuuti rek jëmale ko ci mbooloo mi nga xam ni ñoo teew nii ci sama kanam, di section Ngaye, di waa Kajoor. Kajoor di Kajooru sëñ Modou Moustapha. Sëriñ Mamadou Kane Mor Warxa, sëñ Touba lañ ko tudde, moo ko yar. Bind alxuraan képp it la ko sëñ Touba daan def loo, te alxuraan li sëñ Touba gën a fonk. Kon kum ca liggéeyloo doon nga ko set ci biir ak ci biti. Moom képp la ko mas di liggéeyloo ba yeewi ko, mu tarbiyewu ko ba mu yeewi ko, defal ko busra, tofal ko mbooloo. Bi sëriñ bi fatoo, mu yeesal yitteem ak laxasaayam ci ginnaaw Cheikh Mouhamadinil Moustapha, borom tund wi, di ànd ak moom di liggéey ba Cheikh Moustapha fatu. Sëriñ Abdou Karim bàyyi koo na fi léegi, sama ndijaay la, bu toogan xëy na dina gën a firndewu li may wax. Bi Cheikh Mouhamadou Moustapha mataleeb liggéeyam fatu, sëñ Modou bokk ci mag ñi, amit ci mag ñi, ci doomi sëñ Touba yi ñu mu nekkalan, jaxasoo woon ak ñoom ci ab liggéey ak pas-pas. Xelam it dal di dem ànd ak kenn ci ñooña, loolu la xelam dajal, ndax ñoom la jaxasoo lan te ñoom la nekkalan. Waaye bi mu jógee namm loolu, xëti fa wax ak moom ni ko sëb liggéey ci sëriñ Cheikh nga ko yeggalee. Mu dem jaayante ak moom, ñu waxante, mu wax ko sëriñ bi tontu ko. Ba mu fa bàyyi ko la tàmbalee wax naan: ij'alu xawla Cheikh Ahmadou Mbacké kal Qur'an. Sëriñ Cheikh lu mu waxati def leen ko ne alxuraan. Te ki sëñ Touba doon liggéeyloo ci alxuraan xam na nu alxuraan toll. Kon boo jëlee waxi kenn ci bindeef yi ni lu mu waxati nañ ko def ni loola, am na foo teg waxi kooka, waaye xam nga itam kooka. Mu ànd ak Serigne Cheikh ci loolu ba tey lii ngeen am. Sëñ Mor, wax naa ni ci tund wi leen dëkk, bari na lu nu fi defee, waaye jotaay bii ngeen am tey yombul. Ñi fi toog ci njabootu Serigne Cheikh di ay doomam ak i sëtam, ma ni yombul, wala xëy na masta am. Dëgg la, mbooloo mi xëy na bariwul, waaye teewul ab liggéey ngi fi. Section ngi boo xam ne bu Sëriñ Fata bàyyi woon xel la. Mboolem ñi daan dem ci bureau fédéral yi sëñ Fata doon jiite, xam nga ni section bu mu bàyyi woon xel a ngi nii. Section bii fi lañ daan daggale sëñ Fata carte. Te la ko la leen mayen loola mooy li ëpp solo ci liggéey bi Taxawaay yu ñu ci amee ak résultat yu ñu ci daan joxe muy njàng mi. Bâtiment bii ma càmmooñu, sëñ Fata waxal na leen bañ koy tàmbali, saa bu sottee danaa leen gane si. Section bu mu bàyyi woon xel la. Bi Yàlla dogalee Sëriñ Seex taxawal liggéey bii te defan këyit woo xam ni da caa wax ni Tafsir Siise wa Njoogu Jóob wa ma maahuma, ñoom ñaar ak ñi ñu àndal, maa leen digal ñu dox ci biir réew mi ngir jot ndigal li may santaane. Baay Tafsir sama magi baay la. Waaye li ma bëgg a wax mooy keroog bi ñu ñëwee Touba Kane jottali sëñ Moodu kàddug sëriñ Seex, wax ko ak bëggam, dani nañ ko def njiitul section bi. Booba jëm nag mag, ñoom it ñu jàpp ni liñ leen di taxawloo daal xëy na mag du ko man, rawati kilifa ci ak jotam ak teewaayam. Ñu won ko ni teganoo booleeg keneen rek, mu ni leen nañ ma ci def. Waaye daal ñu won ko ni liñ bëgg daal xëy na doo ko man, gàntal. Touba Kane ngi fii 12 kilomètres la. Waaye biñ fa bàyyi ko war a dellu soowu, dañoo réer ci biir tund bi, dañoo réer gëlëm di dox di wër ba delluwaat Touba Kane. Biñ dikkee sëñ Modou laaj leen ñu ñoom de xamuñu loo ndax dañoo mel ni dañoo gëlëm. Mu ni leen waaw, foogoon naa ko de, te ngeen ma cee def rek, def leen ma ci rek. Ñu door ko caa bind muy président section Mekhe Touba Kane. Loola nag bu ñuy dem ba Yàlla bàyyi ko ci seen loxo, yéen ñii toog war ngeen a xam ni yoru leen lu woyof. Te it yor ngeen lul képp ku lu nit ku baax te xam lu baax bëgg naa jot ci lii ba yor ko. Terewul nag lu baax yaatu, ndax sëñ Touba bi muy ñëw fekk na fi lu baax. Sëñ Touba bi muy ñëw fekk na fi baax, waaye daa indi gën moom. Kon ba tey lu baax a ngi fi. Waaye li ngeen yor nag war ngeen a xam dëgg-dëgg ni mu tollu, ki ko santaane ni mu tollu, loxo yi mu jaar ba yegsi ci yéen. Ñu dal di taxawal section bi, implanté daayira yi, daayira bu ne taxawal ab école di ko saytu. Naka jekk mu mas a bokk ci section bi ëpp effectif ci ay élèves, di ci ëpp ay résultats ci ay examen, di ko ci gën a baaxle. Waru leen a mujj puso ba mu réer. Mag ña ngeen ko jëlee ci seeni loxo, gàcce ngalaama. Nuy fàttaliku sunu baay Ali Mbay Jaañ ak mag ñam ko àndaloon. Mboolem li ñuy soxla ci tund wi, ci li fi nekk ci ay école, seen ay fourniture scolaire, lépp ci ndigalul sëriñ bi ak i taxawaayam ci moom lañ ko doon centraliser, ñëpp di ko wut si fii ci moom. Basiiru wax na ko léegi, dana ci ñëw ci ni école yi tëddee. Waaye wax na léegi ni dem nañ ci biir tund wi ba fekk ay dëkk yoo xam ne sax ay taalibey seex a fa ne, ñu yor école fédération bi di dox ci programme boobu. Loolu wér na. Man ñu ni gàññ, ñu ni gàññ ñu doon taalibey seex laa bokkalal ay classement di jàngandoog ñoom. Ay mbokki sëñ Malick ñu nga ca, ñu dëkk Guy Suux, dëkk bu ñuy wax Màkka Jaw, Moom ñépp taalibe Seex lañu. Seen ñépp it maa ngi ñoom a bokk ak di jàng. Boo demee fu ñuy wax jumaa El Mansour fee ca Ndakaaru, mbokk nga fa mu tudd Oustaz Cheikh Diaw, moo yore jumaa ja, yore école ba, di kuñ fa bàyyi xel, noo doon jàngandoo, muy taalibe Cheikh bu mag ca ay baayam ak i maamam. Loolu lu di gàññi la. Loolu nag li muy wone mooy ki taxawalan tey digle, Yàllaa ko taxan di digle, Yàllaa ko taxan di sonn, lislaam la doon liggéeyal. At yi bariwul xëy na, waaye man fekke naa fii te man na maa tudd dëkk boo xam ni lu jiitu nun nuy tàmbalee xam dara ci bindum ndijoor, dëkk bépp kenn na fi mën a jàngub leetar te mooy jiite ci jàkka ji. Bu leetar tàbbee ci dëkk bi, bu ko fi fekkul, des koy dégg ba mu ñëw, wala ñu waru fas jàngalu ji ko ci barab. Loolu man xam naa ko ci Kajoor gii. Waaye man xamal naa dëkk sax ci Bawol gii boo xam ni biñ fay ñaanali ab séet kenn ci sunuy àndandoo, bañ demee ca dëkk ba, lu yëggul laay wax de, ilimaan ja képp moo mën a bind ci dëkk bi, moo doon bindal jigéen ña ndawtal ya. Li Sëriñ Seex liggéeyal Yàlla fii, Yàlla dong nga xam ni mu toll. Ba léegi lu su bëgg rek ci luy taxawu diine ak leeral ko, dëkk boo dem ñu nga fa di gañ ñoo xam ni gannaaw Yàlla taxawaay ak liggéeyu Sëriñ Seex la, lu ca dolli ko doon ca dolli. Kon nag Basiiru wax na léegi li nekk ci tund wi ci ay école yoo xam ni condition yu métti ñu nga ca. Mu mel ni ñi taxawu loolu ca dëkk ya, joo ca seenu njaboot, ñooña pas-pas a ngi ci ñoom. Fàttewuñu itam ka digle woon, waaye condition yi moo war a soppeeku, te jot na itam te mën naa ne. Moo tax ci at yi nu génn ñu tëralan ci njiitul sëriñ bi ak ndigalam ni képp ku bindu ci daayira bi jënd carte, weer wu dee wu ne da ngay joxe 200 yoo xam ne day jëm ca kees gu central ga ca kaw, ngir yi ñu naal ci ñu war a def ñu di ko ca man di def. Loola nag boo ko xoolee ci at mi, 2400 la. Loolu ku am 21 at jëm kaw lañ ko laaj, te it mën na ko nag. 21 at jëm kaw, ñu laaj la ci liggéeyu Yàlla bii, liggéey bi jaar ci loxo yi mu jaar, jóge ci ndigalul aji digle ji, ñu laaj la ci 2400 ci am at. Loola kenn tëlewu ko. Bu dee yéen ñii nag di waa Kajoor, ak ni Moor présenté daayira yi, ñu bàyyi ko ci ay dëkki baykat. Bu ñu joxee layu duñ ko man ci weer wu ne, am na ñu ko ca mën a nangul, waaye sax warees na ko mën a bañ, ndax daanaka nag nun ñépp ko bokk di dund, dëkki kaw yi kenn toogatu ci, ñépp a nga ca taax ya, te ñu nga fay jële lu ñuy yónnee seeni kër, di ci lii di seen yépp yitte, di ci takki soxna, di ci tabaxi bâtiment fa ñu dëkk, ak yeneen ak yeneen. Kon dama ne ci dëkku baykat wala dama di baykat sax doonatulu lay, waaye bu fekkee ne ba tey manees naa nangu lay wi nag, day jaadu ci ñi ŋànk liggéey bi ñu fexe ba bu lolli jotee nag, bu lolli jotee Baykat amatul aw lay. La mu for néewoo bari, 2400 yu mu liggéeyalee Yàlla ci liggéey bii nag waratu koo ñàkk. Mu mel ni kon buñ nangu woon sax ni baykat amul weer wu dee, wax dëgg nag dañoo war a saytu ñi nga xam ni ñoo war a joxe loolu. Bu loolu li jotee ñu topp ñépp ñu joxe doo ko benn mu wàcc leen ba déwén. Bu ko defee mooy école yi ñu tudd, nga dem ci école fekk fa élève buy toog ci bëtëri wata bu yàqu, mënuñoo am sax ay bagi dénk yu ko mate. Te waa dëkk ba pas-pas ak bëgg li ñuy def moo tax école ba di dund ba tey, waaye dañ caa néew doole, moo tax mu bindoo noona. Bu ko defee nag, bu fekkan ni loolu ñuy laaj mi ngi daje ni ñu koy laajee, ñoom ñii ne ci kaw yor njàng mi danañ mën a gestu dëkk boobee, xool la mu manqué ca école am ba, ñu jàppalee ko ca lañ ko mën a jàppalee ba njàngum gone yi gën a sotti, gën a sont. Waaye bu ko kenn deful, ñi yore njàng mi lu ñu yërëm yërëm école ba ak ña fa jàng duñ leen mën a jàppale, te fekk waa dëkk ba mënaluñ ko seen bopp, ndax moo tax ñu mel mu mel noona. Waaye bu ngay joxe la mu war a joxe, Daaru Kanji joxe la mu war a joxe, Siwal ka joxe la mu war a joxe, dëkk yëpp ku ne joxe la nga war a joxe, mu bàyyi ko ci section Ngaye, Touba def ko, Dakar, Thiès ak dëkk yëpp def ko. École yi nekk ci section Ngaye te toll ci jafe-jafe yi ñu ko war a taxawoo te jàppale ko, dees na ko man. Loolu lañ bëgg mu leer ci seen bopp. Te it nun day Yàlla dogal na wajur yi nekkatuñu fi, waaye li ñu doon def ci nun ngir lu jàng ñoom rëccuwuñ ko. Li ñu doon def ci fédération bi ci lañ leen ciy laaj ginnaaw bu ñu jëndee carte ngir nun nu mën a jàng, ñoom rëccuwuñu ko. Ndax bu dul dara it duñ leen fàtte ci ñaan te xam nañ li muy wax. Mu mel ni nag bu ngeen bëggee kon loolu roogaat ci seen njaboot yii di ay doom ak i sët, te du tee tuyaaba ja ngeen am ca lu toll ni la ca ñooña am sax mbaa lu ko ëpp yéen yi aji def, mooy lii ñu leen di laaj da ngeen koy bàyyi xel te jox ko yitte. Xeebeesul nag jëf ji, nawees na taxawaay yi, ndax dëgg-dëgg li fi nekk ci luy defar nit, ci luy defar jikko, ci luy sàmm yoon wi ak di ko ñoŋal, li fi nekk kenn xamul lu mu toll, te seen taxawaay ak seen yitte ko fi bàyyi. Waaye bu bët sebbee ba gàncax gi sax, ku dencen sab arara mbaa sab machine te bëgg a dem tool, ku ne da nga daggi paaka moom loo ko wóolu wóolu bu daas jotee rek daasal. Loolu moo waral kàddu yu soññe yi, waaye gis nañ taxawaay bi te xeebeesu ko. At yii ci ginnaaw it gën a naa jafe ngir lii mën a am, waaye sëñ Mor ak ñi mu ko àndal, ndax moom rek mënul dara, seen yitte ngeen dajale bi lii mën a am. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Mamoun, ñu ngi lay sant baax ci kàddu yu am solo yooyu. Kon dañuy continuer liggéey bi rek, jox sëriñ Bassirou ñaan mu leeral moom itam ci tomb yooyu nga xam ne moom lañ doon sàkku mu leeral ñu ko. Sëriñ Bassirou, bismillah.
Auzu billahi samii alim min iblis ashaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul kilifa yu baax yi ñu àndal, Ñëw ci barab bu tedd bii, bu barkeel bii, di am mbégte rek niñ ko baaxoo waxe ci waxtu woo xamee ne daje nañ wala woote nañ ba daje am ci kuréel gii tudd Ittihaadu Atbaa'il Xadiim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawiim, te Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma sosoon ko. Waxit lim ci jublu woon ak lim ci bëggoon ak fi mu bëggoon mu àgg fa. Sëñ Maamun wax na bi muy jël kàddu, gox bi ñu ne muy Ngaay Mexe, section bi itam section Mexe Touba Kane la tuddoon. Sëñ ma sëñ Numtati waxoon na ko, Mexe Touba Kane, section bi noonu la tuddoon. Li ko waraloon it, sëñ Maamun leeral na ko, nun ñi ñëpp it lii mu ci xam ba nu duggee ci fédération ba léegi, loolu la ñu dégg mag ñi duñu ko wax. Ñenn mag ñi suñ borom def na la gën jiitu ji nañ, ñenn ñaa ngi fi des ak nun. Waaye lii moom am na ci loo xam ne bañ koy def, donte fekk nañu àdduna, waaye fekk nu woon nu xàmmee ba mën a déglu kàddu sëriñ bi, waaye mag ñi ñoo na ko jot li, donte nag fekk nañu àdduna. Bokk na ca lii mu wax ne sëñ Modou Kane war xam moo ko waxoon. Loolu ñun ñëpp dafa booy suñu nopp, mooy sëñ Cheikh lu mu wax na ngeen ko def ne alxuraan. Nu bëgg a tàbbi nag ci waxtaan wi ci nu mu gën a tënkoo rek ci liggéey bii nu bokk nekk, te sëñ Maamun wax na ko, muy loo xam ne cummikaayul ay mag lañ nu jox ñu yor ko, donte ay ndaw lañ. Nu war a xam, war a jàpp dayo biñ ko war a jox, yitte jiñ ko war a jox, donte sax sunu jëmm ak sunuy at nun ñu koy saytu méngoo wut ci sunu gis-gis ak ku war a saytu liggéey bu toll nii ci gis-gis. Waaye ñu xam le ne lislaam mi nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, yonent bi ko fi indi, Yàlla yónni ko, bi mu koy yónni ci nit ñëpp 40 at la am, 40 ans. Ñu ne ko suñ borom ne ko yow laa yónni ci nit ñëpp ak jinne yëpp, li des ba àddunay tukki. Boobu 40 at la am. Mu war a woo ndaw ñi, war a woo mag ñi. Ñi gën a jàmbaare ci lislaam ñu di leen tudd, ñi gën a jàmbaare ci lislaam ñu di leen tudd, bi ñuy tudd seenu njàmbaar di leen kañ, boobu 40 at sax amuñu ko. Armée bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj taxawal, nga xam ne armée bi mujj samp ngir ñu xeexi, nga xam ne bi armée bi daataan dem moom wàcc na liggéey. Armée boobu ki ko jiite woon, ki ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon mu jiite ko, 21 at la am, muy Usaama ibnu Zayd. 21 at la am. Booba Aliyu ngi fi, Aboubacar a ngi fi am 60 at ak ñett ak benn, Omar nekk fi am 58 at. Waaye moom mi am 21 at, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiital. Dama bëgg a wax ne diine l'islam ndaw la soxla, ndaw la soxla. Amul benn yonent, benn yonent bu Yàlla mas a yónni te du bi mu koy yónni ndaw la, ndaw la. Cheikhuna Ahmadul Xadim bi muy woote wooteem bi 40 atam mënut matut. Sëriñ Modou Moustapha bi muy wuutu sëñ Touba 40 at la am. Sëñ Cheikh bi muy wuutu sëñ Modou Moustapha 33 la am, 33. Loolu dama bëgg a fàttali rek ne bu nu xeeb suñu bopp, ay nun ay denc lañ yoo xam ne sëñ bi daa denc ci nun dara. Kenn ku nekk war a gëm boppam, Jàpp ne moom li sëñ bi denc ci moom war na koo feeñal, ndax ab denc la. Liggéey bi nag bi mu tàmbalee ba léegi, ni ko sëñ Mamoun waxee rek, ngaay gi moom bi ko sëriñ Cheikh sosee ba léegi dañoo doon ay royukaay ci liggéey bi, rawatina ci wàllu njàngale mi. Ndax ngaay rek ngay ñëw Touba fa la ñëpp jëm, Njaareem jege na fa, Taïf mooy dëkkub Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëñ Cheikh, waaye ñoo ñëpp boo leen boole woon la fa nekk ci ñuy jàng, li nekk ngaay ñaar ci na leen, ngaay ak li ko wër. Kon loolu day wone rek ne barab bi barke bi fi nekkoon ba léegi mi ngi fi, Pastef bi fi nekkoon itam ba léegi mi ngi fi, dogu ak bëgg lu baax gi fi nekkoon ba léegi itam mi ngi fi. Liggéey bi nag liggéey yëpp Yàlla la bu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sos, dajale mbooloo mi mooy mboolem jullit ñi, rawatina kuy yaakaar Sëñ Touba, ngir ñu bokk yenn xalaat, bokk yenn jëmu yépp, jullit yépp ñoo ci mën a bokk. Waaye nag bokk gi ngir ñu mën laa boole ci liggéey bi, nga mën cee fayu, mën cee tonawu, day laaj nag nga dem ci benn daayira ba nga dëkk, fa nga dëkk, daayira ba fa gën a jege te bokk ci, nga dem ne leen bokk naa, ñu daggal la aw carte ak solidarité. Benn li war ci li ñuy laaj ci liggéey bi, moo xam bu dee koom la, moo xam bu dee doole la, moo xam bu dee ay xalaat la, moo xam lu mën di doon, la nga ca man nga def ko te Yàlla rek tax. Wante Serigne Cheikh yi sama sëriñ, moom laa jébbulu woon, wala doomam laa yaakaar, wala sëtam laa jébbulu, loolu taxut a bokk ci fédération bi. Fédération bi ay carte moo ci boole nit. Nit nag mën naa jàppale fédération bi, gis ne fédération bi nga def lu baax, mu jël alalam def ci, loolu day jàppale fédération bi, waaye nag taxut mu bokk ca. Ngir nga bokk ci moom da ngay jënd aw carte, jënd solidarité, nangu li statut yi ak réglementaire yi tëral, ngay dox ci sart yi.
Doogu mën a de delloo ci baat bi nga waxoon léegi, carte yi la ci boole yi. Dimbali ma.
Waaw, damaa wax ne yoonu murit li ciy boole nit, wax naa ne am na ñoo xam ne Serigne Cheikh a doon seen sëriñ, wala ñoo xam ne doomi Serigne Cheikh ñooy seen sëriñ, wala ñoo xam ne sëti Serigne Cheikh wala seexi Serigne Cheikh ñooy seeni sëriñ. Loolu kenn wérantewu ko, loolu ku ko def ku ne ab murit nga. Waaye nag bi nit ki doonee murit ba noppi, sëñ Cheikh daa waxoon ne, te loolu ni nu déggee lii ñu wax ci sëñ Modou Kane noonu la ko mag ñu daan waxee, ñëpp di ko wax. Su ñëwee ngaay mag ñi fi nekk wax nu ko, nenu sëñ Cheikh lañ ko déggee. Waa Touba dina ko wax nenu ci sëñ Cheikh lañ ko déggee. Waa Njaareem dina ko wax nenu ci sëñ Cheikh lañ ko déggee. Réew mépp ku ne di ko wax ne sëñ Cheikh ko wax ne seet naa yoon yi jëm ci Yàlla yépp, seet naa leen, daayira ci gën a gàtt, moo ci gën a gaaw ngir àggal nit ci Yàlla. Yoon wi gën a gàtt, wi gën a gaaw, wi àggale nit ci Yàlla, Serigne Cheikh nee na mooy daayira. Ma ne doon taalibeb Serigne Cheikh wala doon taalibeb doomi Serigne Cheikh wala taalibeb sëtu Serigne Cheikh taxut a bokk ci daayira bi. Daayira bi aw carte ci boole nit. Loo jege-jege sëriñ bi, lu mu la woowoo déy la ak fu mu la mën a teg te jëndagoo carte, na nga xam ne daayira bi moom loo ci mën a def it da nga leen di jàppale, waaye bokkoo ci. Kuy jàppale daayira bi nag da nga am fay, waaye nag kiy jàppale ak payam dana wuuteeg ki bokk ba noppi di def li ko war. Loolu kon na ko ñëpp bàyyi xel. Sëñ Mamoun wax na ko, man du ma wax sax kër yi ñuy tabax ña ne Ndakaarook li ñu yóbbanteeg dépense yi, waaye connexion rek, connexion maanaam amul kenn ci nun ku bokk koo xam ne du mënta toog 5 fan yu mu defut 1000 francs connexion. Bu fekkee ne xas na am téléphone buy connecté, 5 fan yu mu defut 1000 francs mënta am, ndax nun ñëpp a bokk ci groupe. Ay groupe laa wax, groupe moom boo ci xasee bokk, pour ngay xam li ci groupe bi da ngay am connexion. Léegi nun li ñuy laaj Gannaaw boo daggee carte 100, 1000 francs solidarité mooy weer wu ne joxeel 200. 200 yi ci lum jëm? Joxuñu ko sëñ bi de. Sëñ bi lañ ko jox sax, waaye sëriñ bi daa wax ne nañ ko delloo ci mbooloo mi. Mooy soxla yi mbooloo mi am ngir dox, soxla yi mbooloo mi am ngir jàppale ku tawat, soxla yi mbooloo mi am ngir dimbali nit ba mu am lum jàpp mën a samp kër, soxla yi mbooloo mi am ngir école yi ñu ci nekk mën a nekk ci condition yu baax. La ñuy dajale foofu lay jëm, waaye jëmut ci yittey sëñ bi direct. Ñii moom Serigne Cheikh lañ ko laajoon, loola daa wéy, daa wax nañ ko waxoon ne lu tax ngay dugal sa njaboot gi ñuy jàng ci école arabe yi ak école français yi, mu ne dama bëgg suñ ca àggee, jamono da ñëw suñ ca àggee kenn ku nekk taxawaay ya nga war a taxaw ci réew mi, war koo taxaw ci yoon wi, war koo taxaw ci taalibe yi, nga mën koo taxawee sa kemtalaayal kattan. Moo tax ñoom li ñuy wax diine, maanaam yoon wi, baas bi ko sëñ bi samp muy jaamu Yàlla ak liggéey, ñoom loolu lañ gëm, loolu la ñuy def. Kenn ku ci nekk daa am lu muy def, te loolu dañ caa nuru seen wayjur Serigne Cheikh Amadou Mbacké. Nettali nañ ko ba tàyyi. Kër Baay Mor Joosi gii nun ñëpp xam nañ ko. Kër Mor Joosi fa la ñuy daje, mooy kër Touba, kër ga ca gazon ba, ñëpp xam nañ ko. Sëñ Cheikh tabax na ko ba mu àgg, mu sotti 1964. Sëñ Madiba Sylla ñëw wër ko ba noppi, ñëw di yéem kër gi. Sëñ bi ne ko seen benn dërëm demu ci yéen taalibe yi, lépp maa ko ñaq. Indépendance la amoon, moo tax ab taalibe du ko jëmale fenn, ab taalibe du ko orienté, ndax yaakaarut ci taalibe dara. Nu xam ne itam sas yi ñu sase mu jëm ci liggéey bi, jëf la yoo xam ne suñ ko xasee def, fañ koy dugal daa mel ne gasu teen wala tabaxu école. Loolu boo ko xasee def, soo dee dund ku ca jariñu nga jariñu, tiyaaba nga am ca. Waaye soo fi jógee itam lu mu yàgg-yàgg ku ca jariñu tiyaaba jaral na fekk fu nga tëdd. Kon nun danoo war a fexe ba koom mii nu am, te nag ëllëg nañu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ko, kenn ku ne bu ëllëgee dërëm boo am sun borom dana la laaj foo ko jële. Waaye boo ko waxee ba noppi dana la foo ko def, ana foo ko def. Man yaakaar naa nag dara gënut diw lay ci nun. Sun borom laaj nu fu nu jële sun alal, nu wax ko ko, mu ne nu fu nu ko def, ñu ne ko ci liggéeyub Serigne Cheikh bi, muy liggéeyub diine di sab liggéey. Loolu dara gënu ko diw lay. Te li ma wax léegi rek, maanaam li nuy laaj moom amul ku ko tële, kenn ñëpp a ko man. Ndax kenn ku ne boo seetalee sa gone, sa doom, li nga koy may rek par bis wala par ñaari fan, boo ko doon seet, buñ nee amul 20 at ak benn nit, war naa mën a am 200 moom yoo ko dajaleel, yoo xam ne bu weer dee nga joxeel ko ko, yow mi ko dugal ci biir daayira bi. Waaye juróomi dërëm yaa ngi koy may, te gone yi sax léegi ñaanatuñ juróom, bañ dévaluer ba léegi gone yi 20 ak 10 la ñuy laaj, la ñuy ñaan. Gone goo jox juróom mu delloo la ko. Te amu ci kenn koo xam ne dana xëy suba ba jant so te amul njaboot te ñëwuñu ko taxawal ko mu yëkkati dara jox seen, teg seen loxo. La ci ëpp dañ koy foye ji, lañ koy jënd ji dara baaxut ci ñoom, lañ koy jënd ji dara baaxut ci ñoom. Kon nag nañu càmbaraat sunu bopp, xoolaat sunu bopp, fexe ba li nu war ci liggéey bi bu nax sunu bopp. Nax sa bopp nag mooy ne man taalibe kër gi laa rek doy na. Nax sa bopp mooy nga bokk ba noppi la ñuy laaj nga bañ koo joxe lépp te man ko. Loolu nax sa bopp la. Danaa ko di faral di wax nag, fi mu ne tëkkale yomb na lool, tëkkale diw ak diw yomb na lool. Waaw, fi ne sëñ Cheikh mën nañ ko tëkkale ku ne, ku ne mën nañ ko tëkkale ak moom. Waaw, waaye bi mu fiy ne di waaxu di dem ak a dikk, dee su ko tëkkalee kenn, wala koo ko tëkkaleel bu teewee rek koo ko nëbb moom.
Nëbbu gi nag du jëmmi sëñ Cheikh ak dara jaama ko nëbbu, waaye qualité bu mu doon, bu mu doon rek ca kooka ka nga koy tëkkaleel, buñ ko seetee ci sëñ Cheikh fekk ci lu ko ëpp. Kooku nag ku ko am da nga koo war a xam te jàpp ko. Te moom kat naxunu, ndax la mu nekkoon muy la gën joxoñ nañu ko ne nu lii, ndax ñun ñëpp muridulaay lañ tudd, ay murid lañ. Muridulaay mooy ko namm Yàlla, ku bëgg a dem ca Yàlla. Sëñ Cheikh nee na daayira mii moo yoon wi gën a gàtt, wi gën a gaaw, wi yóbbu nit ci Yàlla, wi àggal nit ci Yàlla. Sëñ Cheikh ko wax. Te nun ñu di ay murid. Kon nag nañ ci gën a sóobu, nañ ci gën a sóobu. Dëgg la, sëñ Mor wax na ko. Waaw, xeebuñu li ngeen ci nekkee, ndax xam nañ jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel. Ngaay dafa yaatu gannaaw, wax na ko. Am na ñoo xam ne 40 kilomètre la ñuy dox, du ñenn ñi duggi sareet, ñenn ñi di dox ba agsi fii ci réunion. Suñ noppee timis war a waaxu duggaat àll bi, yoon yi ñuy jaar sax du yoon ñu ko, yoonu suuf la, ba àgg seeni kër. Ñooñu liggéey bi jaral na leen ko, liggéey bi jaral leen ko. Waaye nag lu baax moom lu baax rek la tudd, ba tax na ku koy def boppam rek la koy defal itam. Waaw, te kenn ku nekk ci ñooña la tax mu di ko def, jortuma ne luñ ko yóbbaale la, lu mu gis ci liggéey bi la ak jaral ku ko liggéey bi jaral, wala ki diggal liggéey bi lu mu xam ci moom ak lu mu ko jaral. Kon nag du ñu gàttal, du ñu guddal, dañuy wax rek ne li ma wax ci tëkkale gi rek, daa am ko waxoon ne ku fab sawaay natt ci seex mu diw digiñ. Aw digiñ mooy goj bu jotut. Goj bu jotut moom mënta root. Maanaam boo xasee yor goj bu jotut ba noppi dem ci teen, sa goj jotut, daanaka mën ngaa dellu, jërut nga di fa yàgg. Moo tax mu ne ku jël sawaay natt ci seex mu diw digiñ. Waaw, maanaam sëñ Cheikh kenn jotu ko. Te loolu wax na ko ba tàyyi. Nun Baye Gallo Mbaye nu nekk ni sëñ Cheikh ma ne Gallo, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma lu ñu mën a wax ak nit dinaa la ko wax, may sëñ Touba. Nee na loolu la ko wax. Te ba sëñ Mbàkke Diouf wax na ko ba tàyyi. Dégg nañ ba tàyyi ñun sëñ Mbàkke Diouf nee na sëriñ Cheikh a ko ne sëriñ Touba ne sëñ Cheikh a ñëw bay dem, sëñ Touba ne maa ngi nii, maa nga nee, maa ngi nii toog, maa nga nee dem. Yooyu yëpp nag ay firnde la. Te loolu maanaam jëfi sëriñ Cheikh rek aku meloon war na ko wone. Waaw, wone na ko, wone na ne moom mooy sëñ Touba. Ndax loolu lu yomb dégg la, ndax sëñ bi ab xalaat la fi indi aku doxalin wu jub. Sëñ Cheikh ñëw xam loola, matérialiser ko. Ndax damay wax ne fii nu toll nii, buñ ne woon léegi daayira amatut ci yoonu murit ak yoon yi fi nekk, ndax daayira yoon yëpp daayira leen doxal fi ne, yoon yëpp nag daayira leen doxal, ndax mooy organisation bi nga xam ne moom la kër yëpp, yoon yëpp jël di ko doxal seen yoon, di seen i mbooloo di ko saytoo. Suñ ne woon fi mu ne daayira amatut, yoonu murit moom xaw ma wan yoon, waaye yoonu murit moom dootuñu xam ne ñuy def, moom day taxaw. Ak yeneen ak yeneen, nga xam ne sëñ Cheikh boo génne woon lim def ci yoonu murit, nga xam ne da nga koo génne li bokkatu ci rek, yoon wi moom anarchie fay am, fawda. Kon nag ku am loolu la mu jiite woon moom, mu jiital ko boppam. Fédération bi sëriñ Cheikh a ko jiiteloon boppam bi mu fi ne, bi fi sëñ Mbàkke nekk it moo ko jiiteel boppam. Nun Yàlla dimbali nu ñu bokk ci ñi nga xam ne kuréel ga sëñ Cheikh jiite woon, nun ca lañ bokk. Loolu ndimbalul Yàlla la. Te nag gis nga Seydina Abubakar Siddiq ak Seydina Omar bi ñuy ànd ak yonent bi def li ñuy def, jàpp ñu woon ne danañ toog ba ci àgg ñu di leen bind ci histoire, ñu di leen jàngale ci ay école. Maam Cheikh Ibrahima, Cheikh Sëriñ Daaru Asana, ñu àndoon ak sëriñ bi, jàpp ñu woon mukk ne lañ doon def dañuy dem ba ci àgg ñu toog di leen waxtaane. Waaye nun ñii nekk ci liggéey bi itam, bu àdduna yàggee danañ dem ba ñu du ñu bind ci ay téere, du ñu jàngale ci ay école, ndax liggéey bi nu yor la. Kon buñ xeeb suñu bopp. Dama ne man damaa jàpp ne su fekkoon ne àdduna wala yoon wi wala Sénégal da di ab film bu ñu joué, nun dañuy jàpp ne nun nooy acteur bi, maanaam noonu la ñëpp di seetaan. Te it loolu mooy dëgg, ndax bi sëñ Cheikh taxawalagul daayira kenn taxawul, bi mu taxawalee ñëpp taxawal na, ni mu taxawalee it la ñëpp taxawale.
Ñëpp di nu roy, di ko roy ca lam doon def ak lam doon wax. Kon nag nun ñu jiitu woon, nan xam ne dañoo war a ne ci kanam di wane yoon, ndax ñoo won yoon wi nit ñi ba kenn ku ne jóg tege ci. Fu nu jaar nag, nan jàpp ne ñëpp danañ fa jaar, ndax dañu jàpp ne fii rek a yoon. Kon waxtu wu nit ñi topp suñu gannaaw, waxtu wu leen dégg demee, nañ jàpp ne noona, ndax noo jaar fu ay dégg ne, ndax fu nu jaar nit ñi dinañ fa jaar. Te lu ñu sibir rek, ñu topp suñu gannaaw ñëpp danañ ko sibir. Ñu topp suñu gannaaw nag, ñi ma ko dégg, li ma ci jublu mooy képp kuy dox ci daayira rek mi ngi may bàyyi xel. Nun nag xamuñu loolu, xamuñu loolu. Kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax, xam ne kilifa yi nu àndal amuñu jot, amuñu jot. Waaye nag liggéey bi moom dañ ko dul ñàkkaale jot. Ñoom loolu lañ jàpp. Bu leen jàpp ne itam dañuy daje rek waxtaan ba noppi dajale addi ñu ñëw jox leen ñu dem toog. Déedéet, daayira yi ñoom dañ cee bokk ci daayira yi, di jënd carte ni ñu koy jënde, di jënd solidarité ni ñu koy jënde, di joxe 200, 200 yi. Am na ñoo xam ne sax dañ ne yooyu daa tuut ci ñoom, ñii 100 000 lañ sasoo, ñii 40 000, ñii 30 000. Ñoom kilifa yii nu yaakaar. Kon nag soo àndeek sa kilifa gi nga yaakaar, mu jël mbir am num ca num ko def, fu mu ko teg, yow ma topp ci moom, waratoo ca am sago. Kon nag nan xam ne kilifa yi fii lañ teg liggéey bi. Dëgg la, mënuñu leen a jot, waaye war na noo fexe ba fu ñu geesoo, donte mënuñoo làng ak ñoom, mënuñu leen a jege ci doxit, war nañ fu ñu geesoo nag dun ne ana gaa yi fuñ ne, war nañ noo seen de ngir mën noo nekk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.